Aja jàkkaarloo leen yéen ñaar. Mbokk yi, Pawlish Mbaye ak Ñanku, combat bu am solo. Waaye balaa ñu cee dem, mbokk yi, ñu xamal leen Ñanku suñu frère dafay woote le 16 Grand Théâtre.
Du fees de.
Du fees.
Te dama koy bàyyi.
Paf mooy parrain bi.
Kii mooy parrain bi sax aw ba
Loolu bu ñu signature ba pare ñu wax ci nag ci le 16. Ñanku Pawlish.
Mais kii du ngeen ko wutal ndox mu naan.
Ah.
Da nga asma, man damay kii, c'est normal.
Teel sa micro.
Del waxee sa micro gis nga du professionnel quoi, del waxee comme nii.
Non mais c'est normal. C'est normal, boo defee effort il faut ngay souffler pour ñu xam ne yaa ngi def sport.
Li nga wax yëngal.
Yow daal dama souffler moom nooy dinaa la dóor boo dëkk ñëpp doo leen dóor.
Dégg ah mais affaire da nga koo jëlee dem.
Noppalu tuuti.
Modou Modou maa ngi nuyu Sénégal yëpp.
Ñanku, Ñanku. Waaw.
Ñoo ngi ñaanal Sénégal yàlla na jàmm yàgg fi.
Amin.
Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amin.
Ñun ay comédien waaye du tee dinañ lancer benn message. Wax état Sénégal, président Macky Sall, nu mu mën a gën a dugal loxoom ci làmb na ko def.
Waaw. Waaw.
Ndax làmb su amul woon Sénégal kon ay chômeur dina gën a bari.
Waaye tàccu leen loolu waay. Waaw waaw.
Du dëgg, ñaata mbër ñoo fi nekk te ñoom ñëpp ci làmb lañu yaakaar.
Bari na. Bari, macha Allah.
Donc nañu gën a jàppale promoteurs yi, ñu gën a dugal seen loxo ndax lu làmb ji gën a am doole.
Dëgg la.
Di ñaanal mbër yàlla dafa leen jàmm ñoom ñëpp, yàlla may leen wér. Zarko, Ada Fass, combat jinne la lii.
Ah.
Non, at mii ak at yi di ñëw combat bu mel nii doot fi am.
Yaa ngi suivre lamb, suivre nga ñaar ñi.
Xam naa leen bu baax a baax.
Ah.
Kii barki dem bi muy yenu kii bi déedéet yaa am moto la mujjee bëree moto ab scooter la mujjee jël.
Nga Coly Faye. Moto bi.
Xam nga Zarko su naan wow wow xeeru raay ci Zarko la fekk baax.
Waaw. Yow Ñanku xam nga ñii.
Te bu baax man nag man làmbaloog laa de.
Ah.
Man damaa xam làmb, bëgg làmb nag.
Combat bi dina am xeex.
Dinañ xeex, combat bu neex lay doon. Combat bi xeex bi ko xeex bi commencé na bu yàgg.
Te ngaa lijjanti sa combat te bañ combat jàmm.
Ah waaw, man dama bëgg làmb, man xamoon naa ci làmb laay mujj. Léegi nag Paf maa ngi ko koy wax.
Kaay yow.
Paf waxoon naa Paf damaa bëgg nga wutal ma licence.
Noppalu nga ba pare.
Waaw, làmb jee gën a gaaw. Théâtre bi am na xaalis waaye daa yéex.
Ñanku lamb ji wóorul de.
Baax na.
Dañ lay rey.
Da koy gis. Gis combat ba làmb amee ba léegi gis nga ko fi door mu dee.
Déedéet, gisaguma ko.
Amu ko fi.
Après la dee mais ci lamb
Waaw, mais garaaw, mais garaaw garaaw. Waaw, Pawlish kaay nii.
Aja mbokk yi, Pawlish Ñanku. Lu tax nga jël Pawlish? Eh kaay nii Pawlish. Ablaye Mbaye.
Pawlish kaay fi.
Waaw, yaa koy si loolu.
Damay wax ci sa tur dëgg de. Waaw, damay wax sa tur dëgg de. Ablaye Mbaye la tudd.
Ok.
Waaw, loolu ko waaw, gars yi jël nañ ko. Pawlish Mbaye.
Waaw.
Man Paris soxla ma Pawlish. Boucher laa soxla.
Eh.
Mais foog ma jaar ko ci Pawlish.
Du sa morom buuse, du sa morom waaye.
Su ma jàppee Pawlish daan ko naan bu jekk. Combat ba maa leen ñaan promoteur bi nañ ma may ma daan ko sept jël yu gaaw pour mu xam waaw man ci saa dama koy daan mu jógaat ma daanaan ko, mu jógaat ma daanaan ko, mu jógaat ma daanaan ko fois sept.
Ah, sept combat.
Su ko defee après ma mën a jël Siteu ke Boucher.
Booy booy naataange.
Asalaamaaleykum. Xam nga des fois dof rëccale wax bu am solo. Li wax ci làmb daa am solo déjà parce que dof la, waaye des fois wax lu am solo. Làmb daa bokk ci àddina, bokk ci réew. Dafa laa mën a yem ak waa làmb. Waaye nag li ma intéressé mooy sama diggante man ak kii parce que ci làmb la.
Waaw. Sa dernier combat.
Maa la gën a miin géew,
Waaw.
maa la gën a xam làmb, Pikine laa dëkk.
Yaa ko mujj arène nationale.
Ñun ay làmb maa la mujjee foofu. Barki alxuraanu karim. Su reliquat bu la neexee ñu teg ko fa. Dinaa la daan 14 daan ci jantal, ci xew, ci waxi dof, ci attirant ku ñàkkoon ba am, ci folie, ci galant, ci attirant.
Jantal.
Affaire chaque piscine.
Ay Pawlish Mbaye waay.
Xanaa li may daan bari na.
Waaw moom.
Dangaa wax ma déglu la par respect, affaire nga tontu ma.
Acca bismillah doxalal.
Man maay wax.
Ñanku loolu amul de.
Dama koy bàyyi mu wax ba pare ma daan ko, xam nga loolu moo gën a neex ci làmb.
Man mun naa nangu wax.
Nga bàyyi nit ki di wax bay bëgg dee nga daan.
Déedéet. Non, dangaa wax ma déglu la ak xel mu dal.
May naa la ko.
Ñàkk dinaa la daan. Heure boo yeewoo da ngay daanu.
Loolu nga fi def.
Barki alxuraan ba bandi laa. Li may def nii ci waxi dox du ma.
Mais man maa la ëpp doole Pawlish.
Non, ah non, yow ëpp ma doole, mais ñàkk yow ëpp ma doole, yow paa nga.
Te man ku dëkk yëmbal, xoolal ku dëkk yëmbal, ku dëkk yëmbal xam ni, ku dëkk yëmbal xam ni ñun ñëpp yëmbal seen bu fa juddoo rek bu fa yaroo bëri nga.
Te yow en plus yow da ngaa jabet. Man ko jabet du ma daan. Ba da nga asma, yow noo may daane? Ñàkk tey ngay xam ne yaa ngi soog am làmb. Barki alxuraanu karim yaa ngi soog am làmb. Billaahi wallaahi.
Mais xoolal Pawlish, sérieux nag dama lay daan jël bu gaaw.
Ba ak ma suul sama ndey doo ma daan.
Da xoolal ba caaxaan, xoolal tax.
Soo ma daanee yaa naa gaañ. Barki Muhammad doo ma daan.
Man maa la man, maa la ëpp doole.
Mun lan la?
Ah ëpp la doole, dàq laa bëre, maa la ëpp relon, yow sa loxo xoolal yow su kii la 30 centimètres te nii soo taxawee nii su ma la yóotoo dama lay jàpp daan.
Mun lan la? Waaye li mooy doole yow da nga asma. Da nga asma. Non, du la xool. Xool Modou Lo li mu toll Eumeu Sène li Modou Lo Eumeu Sène li mu toll nag Eumeu Sène ak Modou Lo li mu toll nag affaire bi du la affaire bi bopp la.
Xoolal ku xam mbër dëgg su gisee suñ taxawaay nii kan la?
Te man damaa foofu maa la gën a nekk bandi 1 million fois naa ko dinaa la daan ba nga nelaw. Ñaa ko dinaa la daan ba nga nelaw. Barki alxuraanu karim.
Non non, yow mënoo maa daan Pawlish.
Làmb ji mënuñu ko def léegi nii ngir jëmi Rasulullaay.
Non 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 non, mënagul nekk.
Aja gaay Ah
Non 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 non
Kan mooy def léegi nii waaye ngir Yàlla?
gars yi may leen ñu fii.
Non, le 15, le 15.
Ma
Mais dañu koo def léegi nii.
Le 15, le 15.
daan ko jël bu gaaw ba gars yi comprendre nu mu demee.
Dañu koo def.
Ma la dàq bëre.
Le 15 am.
Billaay wallaahi daa ko bëri.
Sérieux te maa ngi woo waa Yëmbal yëpp ñu préparé.
Maa ngi woo waa Pikine yëpp ñu préparé.
Waaw, di woo waa Kër Massar, waa Géejawaay, waa Pikine.
Di woo waa Italie nañ ñëw. Waa Pologne.
Waaw, defal naa bàyyi
Maa ngi woo banlieue bi yëpp.
Ah, woote ba pare.
waaw.
Maa ngi woo banlieue bi yëpp. Di woo diaspora bi, di woo waa Mbour, woo naa Sénégal yëpp. Donc ñu ñëw ci làmb ji Ada Fass Zarko, combat bu neex la, waaye ci laa war a daan Pawlish mi ngir ma mën a tijjee ko ci làmb, ñu mën maa defaral licence, ndax am naa ay combat yoo xam ne visé naa ko. Su ma daanee kii ñu jox ma wulli wulliwaat, ma daan ko daan buuse rek.
Wóolu lañ quoi ñu
Après man sama ak après ma jéem a soog nan laay def ba gént daan Zarko wala Ada Fass, gént laa gént, ma gént su ma.
Après Zarko. Da ngay génn daal. Pawlish wooteel.
yow xam nga dèjà yaa ngi wax, yow dèjà li nga wax nii waxi dof la. Ki ñi ngay tudd kii nu sax wulli moo léegi day jaay oto, bàyyi na bëri, léegi day jaay, day raxas oto.
Waaw. Bàyyi na bëri.
Mais wulli daal la moo la dàq bëri.
Déedéet, yow mii raw mi ne xamoo man li may def nii ci télé bi du man di wax waxi dof, man maa mën a bëre yow, man damaa fo.
Mais kon xam nga
Léegi nag maa ngi woo waa Pikine,
Waaw.
kon
fi ma dëkk, fi ma juddoo, fi ma defee lépp sama àddina.
Aha.
Di woo waa Jili Mbay, waa Yoff, dëkku Baye Laay Seydi bi. Di nuyu sama yaay Fatou Laay, di nuyu képp kuy laay, maa ngi lay woo sama lamb, parce que lamb ji lamb spécial la, ñaari dof la, mais ku gën a intelligent rek yaay daan, parce que maa gën a intelligent. Barki yonent bi, maa la gën a intelligent 100 000 yoon.
Loolu la ko.
Modou, xam nga maa ngi
Ah.
Mais nag bu su teeloo lamb ji du neex, parce
nuyu Père Bakaye. Non, suñu taxawee nii ku xam mbër Siteu bi muy départ comme nii la meloon, nga xam ne kon départ bi ma départ baax na. Balla Gaye bi muy départ naan Tyson su ma demee États-Unis ñëw comme nii la meloon. Kon war ngeen a xam ne man nii ma taxawee taxawaay bu baax la ci lamb.
que man dama ma dox ñu naan ma Modou Lo, parce que sama style Modou Lo moom la yor.
Eh, Modou Lo.
Su ma xoolee daa ma lis Modou Lo, barki Muhammad, su ma doon dox danaa ma Modou Lo.
Waaw Pawlish, xaar ma
Zarko, xanaa toogoon fi yow Zarko.
Barki mo mais Zarko, man daa ma daa ko ñu naan ma lis Modou
Pawlish maa lay ñaan.
Zarko, xanaa Modou Lo du sa xarit.
Lo. Ma la dama la jaar ko ñu naan ma ay police Modou Lo, may doxee nii, xoolal may doxee nii, nii laa doxee nii, dinaa la daan ba nga nelaw.
Non, Modou Lo moom Pawlish, non, respecté naa Modou Lo trop, respecté naa Modou Lo trop, mais lii ngay wax ni Modou Lo.
Billaay, mais nag damaa kontaan ah di nuyu ki waral mu am lii muy Boucher. Yal na ko Yàlla defal jàmm, muy bëccëg bu ñàkk ñaan.
Amin.
Bu doon Pa Abdou Fall bi gëm naa ni du ñu gaaw waxee, parce que ñun ay star lañ, waaye ay dox lañ, bàyyi ay star lañ, mais Boucher ci jàpp wax ci bañ def bëri, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan. Amin.
Amiin yaa rabbal.
Di nuyu sama xarit, sama yaaya soxna Rokhaya Dramé mu sëñ Assane.
Ndeysaan.
Ku ne am na nag soo jaaxlee ki ngay tudd, ki lay ñaanal. Soxna Rokhaya Dramé mu sëñ Assane ma nga lay woo ci làmb ji.
Soo tuddal ñi lay ñaanal nag nga bàyyi ba tudd ñi may ñaanal.
Soxna Rokhaya Dramé ma nga lay ku mën a ñaan, ku xam ñaan, lu mu ñaan mu dal, yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu nag sama boo leen tuddee dama leen daan, te boo leen tuddee dama leen daan.
Man ñi may ñaanal sax du ma leen tudd fii, dem nga dem fa su ma leen tudd nga fay dem.
Di nuyu ñëpp nag ñu fi teewee, parce que kontaan naa trop, parce que lii nii làmb ji du amati ci àdduna, parce que ñaari dof la.
Pawlish, non, dama lay ñaan benn affaire bala ñëw tëj.
Allez, vas-y.
Pape Abdou Fall,
Pawlish, laa mujj du ñaari dof de, ñeenti dof la.
maa ngi waa ñaar
Ñeenti dof la.
Ñaar ñi ay dof la ñu ñëw.
ñi ñoo ñu gën a dof, ñii ñoo ñu gën a crise ñaar ñii.
Waaw, ñaar ñi ñoo dof de.
Waaw Pawlish, xaar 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 ma wax.
Mais nag waaye mais xam nga lu ma metti ah. La moo tax ñii duñu laaj te ñu ay mbër lañ.
Ah. Question.
Waaw, mais
Wala ñoo war a laaj.
Non, parce que doo leen
non
Père
grande affiche bi faaw.
non non mais xam nga li problème, xam nga ni ay mbër lañ.
Khadim Ndiaye mii dégg naa, Père Khadim Ndiaye dégg naa ko muy laaj ci mbër yi te dañ ko
Waaw,
Ñii duñu posé question, dañu posé question
war a laaj.
mais waa léegi Pawlish, sa diggante ak ñànk, yéen ñaar bu arbitre bi sifflé da ngay xeex ak moom wala noo koy def?
parce que ay mbër lañ. Ñii nii ku bëri lañu bëri, wala ci mbedd bi lañu bëri. Waaye la damay wàcc ba daal ci suuf, saw ba pare soog koo daan.
Ah.
Damay saw ba pare soog koo daan.
Ça fooy sawee,
Moo saw moo kii sama xarit la, kii mu teg maa mën la bëri de.
Est-ce que loolu règlement làmb nangu na ko?
foo may sawee?
Ñànku, arbitre bi sifflé, yow li ma gis say entraînement fan yi mooy da yaa ngi dox di dem.
Waaw, yow xam nga, yow gis nga ma, xam nga ni mu demee. Waaw, man moom laay, c'est-à-dire combat bi day dépendre ci moom, maanaam su civilisé ñu daan ko daan bu civilisé, lu mu def rek comportement bu mu indi rek ñu daanee ko noonu, mu daan bu leew lay def.
Ah, ok. Bu leewee.
Loolu moom leer na. Pawlish, may ma wax ñaari moo équipe nationale bii nga xam ne mu ngi jëm Qatar, Sadio Mané du dem, ñëpp xam.
Waaw, macha allah.